Hello guys, I'm really happy to have you back on my channel. So today is going to be our lesson number 7 and we are going to talk about the possessive pronouns. Ok, aujourd'hui ça va être notre leçon numéro 7. Aujourd'hui on va parler des pronoms possessifs. Donc tey mooy suñu leçon numéro 7 te dañuy waxtaan ci li jëm ci lépp loo xamante ne si moom mooy pronom possessif. Donc pronom possessif moom mooy lépp loo xamante ne si da nga ko yor en possession, maanaam loo moomal sa bopp, nan nga koy waxee. Maanaam boo bëggoon wax sama wala nga ni suñu wala nga ni seen, am na ay pronom possessif yoo xam ne moom ngay utiliser pour mën ko mandargal. Donc dañuy commencer par sama ak samay. Sama ak samay, boo ko bëggee wax, my nga utiliser, my, my. Loolu nag day dem ak I bi nga xamante ni si moom la ñu waxoon ci personal pronouns yi ci leçon yi passé. Donc day dem ak my. Donc my, par exemple, bu bëggoon wax sama portable, da nga naan my phone, my phone, wala nga ni my telephone, wala nga ni my cell phone. Boo bëggoon wax samay portable, da nga naan my phones, my phones. Donc phones day dem, day nekk au pluriel. Donc waxoon nañ ni phone, bu fekkee da nga bëgg wax ñaar wala lu ko ëpp, da ngay yokk s ci fin bi, donc day doon phones. Donc my phones. Boo bëggee wax sa wala say, maanaam nga bëgg wax sa portable, da ngay utiliser your. Sa wala say boobu, your ngay utiliser. Your moom mooy dem ak you bi ñu waxoon ci personal pronouns yi. Donc sa portable moom mooy your phone, your phone. Ba bëggee wax say portable, da nga naan your phones, your phones. Léegi yëfam, bu dee góor la, yëfam da nga naan his ngay utiliser, his. Donc his bi moom mooy dem ak he bi ñu waxoon ci personal pronouns ci leçon yu passé. Bu dee yëfam, bu dee jigéen la, da nga naan her. Her bi moom mooy dem ak personal pronoun she, she bi ñu waxoon ci leçon yu passé. Donc yëfam, bu dee lépp loo xam ne du nit wala maanaam mu nekk bàyyi ma wala une chose, benn objet, donc day doon its. Boobu its ngay utiliser. Ok, boo bëggee wax seen, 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 da nga naan your. Your bi moom mooy dem ak you, deuxième you bi ñu amoon ci personal pronouns yi. Donc your ngay wax, your. Donc bu dee sunu wala sunuy, da nga naan our. Maanaam mën nga wax suñu portable, da nga naan our phone, ah, wala nga ni suñu ordinateur portable, da nga naan our laptop, our laptop, wala nga ni our computer, ah, wala nga ni bu fekkee da nga bëgg wax sunuy portable, da nga naan our phones, our phones, our phones. Bu bëggee wax seen, seen moom mooy their, their. Bu bëggee wax ñoom seen portable, da nga naan their phone, their phone. Bu bëggee wax seeni portable, da nga naan their phones, their phones. Ok, léegi dañuy jël exemple ci phrase, comme maanaam bu bëggoon wax, bu bëggoon laaj nit ki lan mooy turam, da nga naan ko "What is your name? What is your name? What is your name?" Moom mooy lan mooy sa tur. Léegi nag yow mi tontu, mën nga ni sama tur mooy Sidi, maanaam Sidi laa tudd, sama tur mooy Sidi. Da nga naan "My name is Sidi. My name is Sidi. My name is Sidi" mooy sama tur mooy Sidi. Sa tur mooy Sidi. Boo ko bëggoon wax am koy waxal koo xam ne Sidi la tudd, da nga naan ko "Your name is Sidi. Your name is Sidi." Léegi boo bëggee wax laajte lan mooy turam, ah, maanaam am ku taxaw, ku góor, ah, yow nga bëgg laaj keneen koo xam ne xam nga ko, nga laaj ko diw mii lan mooy turam, da nga naan "What is his name?" His name, wax nañ ni moom mooy dem ak he. Donc his name, bu dee ku góor ngay laaj turam, nga naan "What is his name?" Mais day fekk moom waxaloo moom ku góor ki directement, mais dafa am keneen koy laaj ni ko ku góor ki lan mooy turam. Donc na naan "What is his name?" Moom bu lay tontu daf naan la waaw moom "What is his name" bu dee góor la, waaye "What is her name" bu dee jigéen la. Bu doon daa am keneen koy laaj ah turu kenn ku jigéen, da nga naan ko "What is her name? What is her name?" Léegi yow mi tontu, boo bëggee wax turam moom mooy Sidi par exemple, da nga naan, bu dee ku góor la, da nga naan "His name is Sidi. His name is Sidi. His name is Sidi." Léegi bu dee ku jigéen la, da nga naan "Her name is Rama. Her name is Rama."
Gis nga, bu dee ku góor la, da nga naan "What is his name?" Boo koy laajte, yow miy tontu da nga naan "His name is Sidi." What is her name? Bu dee jigéen la, nga ni "Her name is Rama." Lan mooy turam? Bu nekkee te ni bàyyi ma la, maanaam xaj bu am tur, ngay laaj lan mooy turu xaj bi, da nga naan "What is its name?" Donc bu nekk dafa am lu muy àndal. Donc its bi moom mooy dem ak it bi nekkoon ci personal pronoun. Waxoon nañ leen it moom mooy lépp loo xamante ni si maanaam du nit, donc objet la wala muy bàyyi ma ak lu mën ci doon. Donc "What is its name?" Moom mooy lan mooy turu xaj bi wala lan mooy turam. Yow boo bëggee wax turu xaj bi moom mooy Dex, da nga naan, maanaam turam mooy Dex, da nga naan "Its name is Dex." Its name is Dex, maanaam turu xaj bi moom mooy Dex. Its name is Dex. Léegi nañu utiliser, nañu joxe beneen exemple ci phrase. Lan mooy seen problème? Boo bëggoon wax laajte lan mooy seen problème, "What is your problem?" What is your problem? Donc "What is your problem" bi, boo koy wax koo xamante ni si, donc "What is your problem?", da ngay boo koy tontu da nga naan suñu problème mooy boo nee suñu, boo bëggee wax suñu problème mooy xaalis, da nga naan "Our problem is money." Our problem is money. Donc bii day fekk nga koy poser koo xamante moom nga koy poser mbooloo. Donc bii moom mooy pour mbooloo bi, our bi moom mooy dem ak we. Donc booy poser mbooloo "What is your problem?", maanaam nga naan mbooloo mi lan mooy seen problème, yow mi nekk ci mbooloo mi di tontu mën nga ni suñu problème moom mooy xaalis. Ah, boo bëggoon wax suñu problème moom mooy xaalis, da nga naan "Our problem is money." Our problem is money. Léegi boo bëggee wax lan mooy seen problème, lan mooy seen problème, "What is their problem?" What is their problem? Bii moom mooy dem ak they. Donc moom mooy dem ak they ba tey. Bii da nga koy, yow de waa koy laaj mbooloo mi quoi. What is their problem? What is their problem bi day fekk nga laaj ko keneen, ah, koo xamante ni si mu ngi taxaw, ngay laaj nga ni ah, mbooloo nangam bële, lan mooy seen problème? Nga ne ko "What is their problem?" Lan mooy ñoom seen problème? Da nga naan seen problème mooy xaalis. Boo bëggee wax seen problème mooy xaalis, da nga naan "Their problem is money." Their problem is money. Léegi maa ngi tudd Adama, sama papa Mamadou la tudd, sama yaay tudd Fatou. Donc da leen bëgg a jox exemple boo xamante ni si dina dajale à peu près bépp possessive pronouns boo xamante ni si jot nañ ko joxe ci léegi quoi. Am naa benn raq bu jigéen, turam mooy Penda. Am naa benn raq bu góor, turam mooy Abu. Sunu kër am na xaj, mu ngi tudd Dex. Loolu lépp boo ko bëggoon wax ci anglais, da nga naan "My name is Adama. My father's name is Mamadou." My name is Adama moom mooy Adama laa tudd. Donc joxe nañ ko léegi exemple ci passé. Boo bëggee wax sama papa Mamadou la tudd, mën nga ni "My father's name." My father's name. Donc father's name, boo bëggee wax sama papa diw la tudd, waaw, sama papa nangam la tudd, da nga naan my father's. Donc dafa am apostrophe s, my father's name. Donc fii boo bëggee wax sama yaay Fatou la tudd, nga naan "My mother's name is Fatou." Léegi father kese moom mooy papa, mother kese moom mooy yaay. Donc father moom mooy papa, mother moom mooy yaay. Mais boo bëggee wax sama papa Mamadou la tudd, il faut nga wax father's. Da nga naan my father's name, my father's name is Mamadou. Boo bëggee wax sama yaay Fatou la tudd, da nga naan my mother's name is Fatou. My mother's name is Fatou. Donc il faut nga wax mother's wala nga ni father's. Bu doon sa sœur la, ah, da nga naan my sister's name is Penda, par exemple. Donc toujours day am s ci fin bi, donc apostrophe s, my sister's name is Fatou wala Kumba wala et cetera. Léegi I have one little sister, her name is Penda. Moom mooy am naa benn raq bu jigéen, turam moom mooy Penda. Her name is Penda. Léegi sister moom mooy sœur, moom mooy sister moom mooy sœur. Léegi boo bëggee wax Sama raq bu jigéen, da nga naan little sister. I have one little sister. Little sister moom mooy raq bu jigéen. Donc boo bëggee wax ay am naa raq bu jigéen, da nga naan I have one little sister. I have bi jàngale nañ ko ci leçon yi passé. Moom mooy loo lépp loo xamante da nga ko am, loo am. Donc I have ngay utiliser. Donc I moom mooy yow miy wax. I have one little sister. Little sister moom mooy petite sœur. Her name is Penda. Her bi moom mooy suñu possessive pronoun. Her name is Penda. Turam moom mooy Penda. Donc I have one little brother. His name is Abu. Donc gis nga fii, bu dee jigéen la, her ngay utiliser. Bu dee góor la, his ngay utiliser. I have one little brother. His name is Abu. Brother kese moom mooy frère, moom mooy raq bu góor. Maanaam brother kese moom mooy ku góor, moom mooy frère maanaam. Léegi I have one little brother. Little brother moom mooy raq bu góor. Little brother moom mooy raq bu góor. Donc toujours little sister bu bëggee wax raq bu jigéen, little brother bu bëggee wax raq bu góor. I have one little brother moom mooy am naa raq bu góor. His name is Abu. Turam moom mooy Abu. His name is Abu. Donc his bu dee góor la, her bu dee jigéen la. Our home has a dog. Its name is Dex. Our home has a dog. Its name is Dex. Our jàngale nañ ko léegi ci possessive pronoun, moom mooy sunu. Our home has a dog. Our home has a dog moom mooy suñu kër am na xaj. Its name is Dex. Turam moom mooy Dex. Donc bu nekk am na objective pronoun bu muy objective pronoun boo xam ne moom lay demal. Donc wax nañ ni I moom mooy dem ak my, you moom mooy dem ak your, bu dee he moom mooy dem ak his, bu dee she moom mooy dem ak her, bu dee it moom mooy dem ak its. Donc ainsi de suite. Our home has a dog. Its name is Dex. Donc dañuy récapituler ah. My name is Adama. My father's name is Mamadou. My mother's name is Fatou. I have one little sister. Her name is Penda. I have one little brother. His name is Abu. Our home has a dog. Its name is Dex. Alors c'était tout pour la leçon d'aujourd'hui. Ñu leen wax ni ngeen abonné au maximum et de cliquer sur la touche de notification pour ngeen mën a recevoir leçon yi nga xamante ne si moom mooy yu bees ñu dugal. Donc fii dañ leen jàngal au maximum li ngeen soxla et ce sera avec beaucoup plus de détails. Merci, ciao.